Mais on sama gars yi ñëpp, Choumi TV mi ngi leen di nuyu, Choumi TV mi ngi leen di nuyu, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam, et que j'espère que ni yéen ñëpp ci jàmm. Encore une fois, sama gars yi, may continuer di leen rappeler, yéen ñi nga xamante yéen door a teew ci page bi, ne leen Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal. Lu bëri, sama gars yi, damay ñëw pour waxtaanee ci xew-xew ci réew, mais aussi des fois damay waxtaanee série Even Prod yi, série Xaalis, série BTP de jour muy génn. Waaw, kon s'il vous plaît, sama gars yi, képp koo xamante ne li may def intéressé na la, Choumi mi ngi lay ñaan nga dugg ci page bi nga abonné. Soo abonné pare, bul fàtte activer cloche bi. Waaw, mi noonu nag, sama gars yi, Choumi TV des fois damay xaw a gëj a ñëw tuuti nag pour di waxtaanee ci mu tuddati waaye ci yenn actualités yi Sénégal. Lu bëri seen gis ngeen guddi yi moom, lu ci bëri li Sénégalais di waxtaanee mi ngi jëm ci affaire homosexualité. Su ma juumul sax, dernière vidéo bu mu ci muccoon a dugal mooy première fois ba ñu yëgee xibaar bi ci kii di Pape Cheikh Diallo. Waaw, su ma juumul, jour boobu noonu ñëwoon naa def ci vidéo. Depuis boobu ba léegi daal gëj naa génn naan maa ngi ci def analyse. Waaw, mu ñëwaat nag tey, sama gars yi, pour waxtaanee ci benn reportage waa Xalaat TV. Waaw, sincèrement nag, depuis dossier bi am ba léegi, gis ngeen ni Xalaat TV ñu ngi ci def liggéey bu extraordinaire. Film yi ñu bëri ci Sénégalais yi ci xam dara sax, mun naa ni c'est grâce à ñoom, ñoom ñoo tax ñu xam ci dara. Waaw, sincèrement quoi, Choumi TV nag ñëw tey pour déglu reportage bi. Xam naa reportage bi nag c'est un peu long, mais sûrement dama koy résumer rek, ñëw tey pour wax lan laa xalaat situation bi. Film Choumi TV di leen rappeler encore une fois pour non j'aime bi, sama gars yi, ne leen bu leen ko fàtte bés. Film mi ñëw fii rek ñu waxtaanee ko fii bu gaaw. Ñu ko ñëw fii rek ñu waxtaanee ko fii nii bu gaaw.
Wërngël këpp, parce que dossier la boo xam ni ginnaaw brigade de recherche bu Kër Massar, liggéey bi mu ci def, gis na ni ab réseau la boo xamante ni dañu tasaaroo Sénégal, waaye ñu gis ni ab groupe la nag, réseau boo xam ni ñu ci bare sax xamante nañ seen biir, mu ñeel dossier ñoom Pape Cheikh Diallo et consort. Li ci bees nag mooy ay arrestation yu bees ñu nemmeeku ci ku ñuy woowee Cheikh Ahmadou Gueye, jujoon nañ ko semaine bi passé. Keneen ki ci gën a siiw di wuj turu Saliou Mbaye, ñu gën ko xam ci Zal Mbaye, ku ñuy woowee El Hadji Dioum, ku ñuy woowee Dabaax, ku ñuy woowee Zo Balde, ku ñuy woowee Fallou Diop, waaye tamit ki ñuy woowee Abdourahmane Cissé mi nga xam ni mooy seen tante. Abdourahmane Cissé, di fàtte ni góor la, am 52 at.
Mais man Choumi nag, sincèrement, man mënuma comprendre quoi. Comment se fait-il, maanaam Zal Mbaye moom, Zal Mbaye, su ma jumul, moom mooy ànd ak ma ay savon, affaire yooyu, lu ci bëri dañ ko gis ci vidéo yi quoi. Mais man Choumi, j'arrive pas à comprendre le fait que Sénégalais yi, durant tout ce temps là, ñoom mësuñu xalaat ni que waa ji góor jigéen la quoi. Alors que en 2014 xaw ma 2015, mës na am benn vidéo bu ñu mës a génn ci moom. Jour boobu noonu ñu demee Kaolack, ñu bett fa ay góor jigéen ñuy xaw ma, je sais pas, xaw ma ci benn néeg lañ leen fekk ñuy sëy seen biir, xaw ma dañ doon marié wu. Mais jour boobu noonu, Zal Mbaye mii tey ngeen gis kii ànd ak Mame Ndiaye Savon, mais mi ngi woon ci vidéo boobu. Su ma juumul, loolu depuis 2015 la xaw ma 2014. Ñu ci bëri ci Sénégalais, il était au courant, ils étaient au courant. Man su mi mosuma ko woon xam quoi. Su ma juumul, 2024 bi xaw ma 2023 bi, mosoon naa ñëw def analyse ci Zal Mbaye moom. Ñëwoon naa sax pour jéem ko défendre yooyu, naan ay kii sûrement du góor jigéen, dafa efféminé et tout, parce que Sénégal, soo leen seetlu, ñu ci bëri si ñun xam nañu boo duggee ci famille, des fois dañuy gis ñoo xamante ne noonu la ñuy juddoo quoi. Mais man moment boobu noonu ma doon génn def vidéo boobu noonu, mosuma woon seetaan vidéo Zal Mbaye boobu, vidéo góor jigéenam boobu. Mais kii nigga bi, c'est un homosexuel quoi. Mais ñu bëri Sénégalais yi, durant tout ce temps là, xamoon nañ ko, ba ci muy àndal di liggéey ak moom dem Mame Ndiaye Savon. Mame Ndiaye Savon xamoon nañu kii góor jigéen la depuis tout ce temps là. Mais man Choumi, pourquoi yéen xale yu jigéen ñi, ñu ci bëri ci yéen, yéen xarit ak ñoom, yéen a leen gën a dugal sax ci ñoom ci yii nii ñu nekk ni? Man j'arrive pas à comprendre quoi. Ba ci fii suñu dëkk yi fii, à chaque fois xale yu jigéen yi bu ñu xamee ni que kii góor jigéen la, mais dañ koy ibbil seen bopp. Te même situation bi laa commencé gis ci jigéenu sénégalais yi. Ñu ci bëri ci Sénégalais yi, ñoom dañuy bëgg góor jigéen ñi quoi. Loolu laa comprendre.
Yëg ngeen ko, bi ci gën a siiw, benn waay la gu ñuy wooyee Saliou Mbaye, ñu gën ko xam ci Zal Mbaye, am 28 ans, 25 at.
Mi ngi nii, su ma juumul, liggéey bi ñun ñëpp xàmmee nañ ko ci Mame Ndiaye Savon. Kii la ñu jàppoon Kaolack, su ma juumul, vers les années 2014, 2015, affaire yooyu. Mais durant tout ce temps là, Mame Ndiaye Savon yëgoon na ko, mais lu ci bëri day génn di ko protéger. Ba ci yenn Sénégalais yi ko xamoon, ñu ci bëri ñëpp dañ doon génn naan waa ji du góor jigéen, dafa efféminé. C'est comme man nag, li gënoon waral ma def vidéo boobu pour défendre ko, parce que boobu mosuma woon seetaan vidéo góor jigéenam bi. Mais su ma juumul, semaine yi passé ci laa daj ci découvrir bi, ma ni kon kii ndekete durant tout ce temps là néeg bi c'était un homosexuel.
Lii mooy confirmation bi, police arrêté ne ko, enquête nañu, xam nañu waa ji ci biir affaire bi la bokk moom tamit.
Moom nag, il faut savoir, dans le dossier de Pape Cheikh Diallo bi mu jibee ci enquête yi, mi ngi nekkoon ci coup arrestation, maanaam ñi ngi ko doon yootal ngir jàpp ko teg ko loxo. Bi mu ko yëgee nag, ci la daw génn Dakar, dem ca région bu Kaolack, ci commune bu ñu naan Nioro, ca benn quartier bu ñu naan Nuuru Laay, dem làqatu foofu noonu, doon xaar bés bu rafet, xëy na dugg réew Gambie ngir mën a daw. Moom nag, boo xoolee ci même méthode yi ñu jàppee ku ñu wooye Ibrahima Majib Seck lañ ko tegee loxo, parce qu'il faut savoir, ce dossier, brigade de recherche bu Kër Massar ci lëkkaloo ak brigade de recherche bu Saly ci lañ tegee woon loxo kuñ naan Ibrahima Majib Seck. Ci lëkkaloo bi itam diggante brigade yi nga xam ne ñeel na biir corps bi nga xam ne mooy gendarmerie, même modus operandi la ñu jaar ak ki nga xam ni mooy Zal Mbaye. Ci lëkkaloo gi dox diggante brigade de recherche bu Kër Massar ak brigade territoriale bu Nioro nekk ca Kaolack la ñu tegee loxo moom Zal Mbaye, gannaaw ba mu nekkee ci waajtaayu génn jaar foofu lee ngir dugg Gàmbi daw. Ñu teg ko loxo bésu aljuma yemook 20 fan ci weeru février atum 2026, laataa ñu koy embarqué di ko indi fi nga xam ne mooy Ndakaaru.
Sincèrement, lii xaw ruslu. Ah firmi, sincèrement, lii dafa xaw ruslu. Te man su mi li ma ci jaaxal mooy man depuis Sénégal nit ñi di kaas affaire góor jigéen ba léegi, man gisaguma benn góor jigéen buñ fi tëj parce que tout simplement góor jigéen la. Ñu ci bëri ci ñoom, ba ci Pape Cheikh Diallo mii ñu jàpp. Pape Cheikh Diallo, man j'en suis sûr que ni tëjuñu ko kaso parce que góor jigéen la de. Dañ ko tëj kaso parce que dafa feebar. Su ma juumul, semaine bii passé, journaliste boobu noonu nekkoon RTS, xaw ma Ibrahima Biike Ndiaye, xaw ma nu tudd noonu. Ñu ci bëri si ñu xàmmee ne ci reportage RTS yi, su ma juumul, Coupe d'Afrique bii passé, lu ci bëri ci match yi moom moo doon def analyse yi. Mais nigga bi góor jigéen la. Su ma juumul, semaine bi passé lañ ko arrêté, investiguer, jël téléphone am, gis ni mu doon yónnee message ay yeneen góor, ay kàddu yu yéeme yéeme. Mais nigga bi, il paraît dañ koo mujjee libéré, mu dellu ci liggéey, mu dellu këram, parce que tout simplement dañ ko defal test bi, mais gisuñu ni que mi ngi sida bi. Kon loolu c'est une confirmation buy wane ni que Sénégal ñun xeexuñu góor jigéen. Non, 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 il faut que Sénégalais xam loolu de. Sénégal ñun suñu loi Sénégal maanaam amul benn góor jigéen buy condamné. Ce n'est pas une loi boo xam te ni dañ ko yóbbu Assemblée nationale voté ko de. Non, non. Mais su fekkente ni góor jigéen bi dafa am feebar, justice may na ñu téye ko, dañ koy tëj kaso. Ñu ci bëri seen xam ngeen ni loolu moo fa téye Pape Cheikh Diallo, parce que Pape Cheikh Diallo dafa seen dafa am virus bi. Mais Ibrahima Biga Ndiaye dañ ko testé bërki démb, dañ gis ni feebaroon, ñu bàyyi ko mu yibbi këram, alors que xam nañu que waa ji c'est un homosexuel. Kon sûrement Sénégal y a une loi boo xamante ne moo leen di protéger ñoom. Depuis tout ce temps là, Mame Makhtar Gueye, yéen ñëpp dégg ngeen ko muy génne di kaas naan ay y a plus de 650 góor jigéen ci benn liste. Waaw, léegi sûrement lan moo waral Mame Makhtar Gueye ba tey mënul génne liste bi? Parce que xam na ni lo du mujj fenn. Au contraire, góor jigéen yi dañuy mujj teg seen pexe pour jéem ko sànq, parce que biir Sénégal amul benn loi bu naan dafay jéem a xeex góor jigéen. Ah, soo leen bëggee dégg de sama gars yi, suñu feebaree rek lañ leen di tëj kaso bi, dañ leen di jàpp. Mais kuñ ci jàpp si ñoom nga ni góor jigéen nga, dañ lay libéré nga ñibbi bu fekkente ne amoo virus.
Moom nag, comme ñu bari, bu ñu leen tegee loxo, dañ leen di defal li nga xam ne mooy test dépistage, maanaam xool ndax amee nañ jàngoro ji nga xam ni mooy sida. Moom ki nga xam ni mooy Saliou Mbaye, ñu gën ko xam ci Zal Mbaye, ginnaaw bi ñu ko defalee test VIH bi, résultat yi génn bésu samedi, gis nañ ni effectivement moom Zal Mbaye dafa amee jàngoro ji nga xam ne mooy sida. Mais yamul rek ci loolu, xëy na mun na koo am te xamu ko woon, mais gis nañ ni moom Zal Mbaye xamoon nañu dafa am jàngoro ji nga xam ne mooy sida.
Waaye saa waay wuy ma fii, ñu ci bëri si ñoom ñi am sida bi xamoon nañ ko. Ñii c'est des imbéciles, ñii ay doomu xaram lañu. Que ça soit muy Pape Cheikh Diallo, que ça soit muy moom, xëy na Pape Cheikh Diallo moom moo ci xaw a manqué chance rek ñu teg ko loxo mu siiw, mais ñoom ñëpp sida amee. Lii c'est un crime. Pour vous dire ne leen Sénégal xeexuñu góor jigéen. Su fekkonte ne ñi ngi xeex góor jigéen, kon sida bi du mës a propagé wu ni. Sida bi du mës a propagé wu de. Sénégal amul benn loi buy xeex góor jigéen, au contraire loi bi da leen di protéger. Nee naa leen léegi Ibrahima Biga Ndiaye moom bañ ko arrêté, saa xaw ma Pape Biga Ndiaye bañ ko arrêté, dañ koo bàyyi mu ñibbi këram. Après bañ ko defalee test yi, xam nañ ni feebarul. Sûrement li gën a waral Zal Mbaye mi ñu bëgg koo teg loxo parce que xam nañ dafa sida.
Mais Sénégal bëri na ay góor jigéen ñi ngi dox seeni soxla, ñi ngi ci réew mi, te ñu bëri xam ay góor jigéen lañ. Waaye léegi est-ce que ñun Sénégal ñun jotul ñun ñu téye suñu réew, téyel ko suñu bopp quoi? Ñun sénégalais ñu génn ci mbedd bi marché pour ñu voter projet boobu noonu ci biir assemblée bi. Képp kuñ fi jàpp ci ngay góor jigéen, ñu perpétuer la, tëj la pendant 45 ans, dootoo génn ci kaso bi. Su fekkente ne da ngaa feebar, ñu tëj la à vie, dootoo génn. Mënuñu continuer di bàyyi ay nit yoo xamante ne ñu fiy indi affaire góor jigéen yi, ñoom ñëpp feebar, jël ko di ko wàll suñuy doom. Men sincèrement lii ñu war a xoolaat la. Ah man kii moom bu doonee góor jigéen du bett kenn, parce que nigga bi ay manière góor jigéen rek lay def. Su ma juumul, barki démb rek TikTok yam ñaa ci benn vidéo mu génn naan ay xaw ma dama koo dabalaa, xaw ma dama koo xuuf. Ñu film yi nit koo xamante ne yëfu jigéen rek ngay def. Te man li ma ci gën a metti mooy yéen xale yu jigéen yi, yéen a leen may doole. Yéen yéenay tax ñuy gën a def seen yëfu góor jigéen. Yéen yéen di jël xaritoog ñoom du leen dugal seen biir. Man la saawaay lii daf war a jeex Sénégal booy. 90% ci ñoom dañoo sida men.
Ba yor na carte sanitaire, maanaam këyit ga nga xamante nii moo koy permettre muy dem di faju, ñu koy topp di ko jox ay garab ngir mu mën a maintenir li nga xamante nii mooy wér-gi-yaramam. Ginnaaw bi ñu ko tegee loxo rek, mu des li nga xam ne mooy enquête yi. Def nañ lu ñuy woowee, comme ñu bari ñi ñu teg loxo, exploitation technique, maanaam xool la nga xam ne mooy téléphone am, def ci ay càmbar ba découvrir ni moom Saliou Mbaye, ñu gën koo xam ci Zal Mbaye, bokk na ci ab groupe WhatsApp boo xamante ne nii moo leen doon servir de lieu de rencontre, maanaam canal la boo xam ni moo leen doon permettre ñuy rëbb, maanaam di wut ay ñii di wut ay far, ñi la di wut ay coro, di daje ngir di sekk ay mbir daal. Gannaaw.
Mi ngi noonu ba ci suma juumu situation Pape Cheikh Diallo, gars yi jëlee téléphone am, gis nañ groupe WhatsApp yooyu. Su ma juumu ci groupe WhatsApp yooyu sax lañ tracé pour jàpp yeneen góor jigéen yoo xam ne c'est des célébrités au Sénégal. Juste pour vous dire, man sumi rek, man déjà dama comprendre naka la ay punkalum góor di dajaloo ay waxtaanu WhatsApp quoi. Pourquoi groupe WhatsApp? Man loolu mooy sama problème. Pourquoi ñuy créer groupe yooyu? Su fekkente ne yaa ngi numéro téléphone ki nga soxla, mais pourquoi mënoo ko woo direct? Pourquoi ay groupe WhatsApp? Te lu ci bëri ay xaaju guddi lañ ci dugg, ay minuit ak 1 heure du matin. Ay góor, naka la góor di duggee ci ay groupe WhatsApp bu góor bu fekkente ne liggéeyoo leen, sequ leen business, sequ leen dara, juste rek pour dugg seen biir pour du waxtaan quoi? Man de
Ko dégloo moom aussi avoué na, maanaam nangu na ni borom ñaari tur la, bokk ci ñi ñu catégoriser wubi, maanaam ñi nga xam ne ñoom seeni moromu góor dañ leen di sàkku, moom ci catégorie googu la bokk.
Te sûrement gis ngeen vidéo bi may wax nii, am na benn jour mës na génn, ñu koy interview, mu naan man jigéen du ma yab, góor du ma yab, naan ay man ku ma accusé góor jigéen damay lii du ko weddi. Pape Cheikh Diallo même chose la def. Pape Cheikh Diallo yàgg nañ ko accusé affaire góor jigéen, mais lu ci bëri day génn di ko weddi naan du ma góor jigéen. Te man li ma ci jaaxal sax mooy ñoom sax xëy na li tax ñoom ñëpp di assumer nii, parce que xam nañ ils n'ont pas le choix. Depuis ñu jàpp ci Pape Cheikh Diallo ba léegi, koo ci jàpp dafay assumer. Mais durant tout ce temps là lan moo waral ñu doon fen kon chaque fois ñuy génn naan du ma góor jigéen? Durant tout ce temps là ah ñu ci bëri si ñoom dañ doon génn di fen, ñu jàpp leen flagrant délit, ñuy fen di ut lay naan du ma góor jigéen, man góor du ma yab ak lii ak lii. Ñoom ñëpp nag sooy xool, Pape Cheikh Diallo mooy seen papa. Pape Cheikh Diallo moo ci dàq fen seen groupe boobu. Nigga bi toog ci plateau, ñu invité ko émission Dañ Kumpa RTS, muy expliquer Ismaïla moomu naan ko ay ndaj maa sànni woon kortak. Te ñun ñëpp xam nañu loolu c'est des signes VIH sida. Sida bu la jàppee, sida ak herpès mun naa ñaar ñooyama. Sooy xool sa peau bi dafay mel ni dafa am ay cox. Jour boobu noonu ngeen dégg ko muy génn di fen naan dañ maa sànni kot, sama yaram di génne ay cox, te depuis 2014 xaw ma 2015 la am VIH. Sincèrement ñii duñu ay nit quoi. Ñii normalement waratuñu génn ci kaso bi, mais suñu génnee ci feebar bu ñu wàll sénégalais yi, ils ont manipulé les sénégalais ci seen wàllu émotion quoi. Surtout le gars Pape Cheikh Diallo. Pape Cheikh Diallo daf ñu manipuler émotionnellement, mais depuis des années. Du ma juumul, nigga bi ba muy am 15 ans la commencé liggéey ci télé. Depuis mu am 14 ans xaw ma 15 ans ci la commencé yëngu ci ay affaires yii di feeñ ci télé. Kon xool leen depuis boobu sénégalais yi nu ñu jàppee ci carrière Pape Cheikh Diallo moom. Tey jii nigga bi fépp fu mu yegg Sénégal, ñun ñoo ko fa yóbbu, ñun sénégalais yi koy consommé. Mais durant plus de 20 ans xaw ma 30 ans, le gars nous a tous manipulé. Kooku waratul génn ci kaso bi mel.
Ba moom Zal Mbaye yamu ca, jot na tudd ay tur. Am na ci ñenn ñuy jàpp ñoo xam ne tudduñ tur. Bu ñu jëlee kaaw Pape Cheikh Diallo, cité wul ñu bari, dafa lànk ne du cité. Waaye kii di Zal Mbaye nag, liñ naan yebbeeku daanaka def na ko. Wax na ni ñu bari doon na sekk ak ñoom, ba sekk ak ñoom ci relation goo xam ni sans protection la, maanaam ñooñu ay moromi góoram bu ñu koy sàkku du ñu protéger, maanaam jëfandikoo loo xam ne daf leen di aar. Tudd na ci ku ñuy woowe Dabaax, di ab liggéeykat ci benn jaaykat fii ci Sénégal, di wuyu ci turu Mame Ndiaye Savon bi nga xam ne ñoom ñaar ñu miinante lañ. Tudd na geneen faram tamit buy wuyu ci turu Zo Balde, di ab tailleur très présent, très actif sur TikTok. Keneen tamit tudd nañ ko ci dossier bi muy Fallou Diop. Tudd nañ ci aussi moom Fallou Diop boobu noonu, di préciser mooy ki ñuy woowee seen tante, parce que moom Fallou Diop am na lu toll ci 52 ans, 52 at. Donc moom mooy seen tante. Moom it ci lëkkaloo bi nga xamante ni nii mi ngi dox diggante brigade de recherche yu gendarmerie yi.
God damn, mais sincèrement, Mame Ndiaye Savon moom war nañ ko xoolaat. Ah, ba ci moom ci bopp Mame Ndiaye Savon moom yàgg nañ ko jiiñ affaire lesbianisme, yàgg nañ ko jiiñ. Man su mi dama gëm ni bépp jigéen boo xam ni kii góor jigéen la, nga koy doole ci góor jigéenam, mun naa ne yow sa bopp lesbienne nga, yow da nga koy dund. Parce que nga saawaay, nit ku bëggul loolu mënoo bëgg nit ku koy def. Loolu laa gëm quoi. Nit ku bëggul affaire lesbianisme, nit ku bëggul affaire góor jigéen, mënoo bëgg genre nit yooyu. Mais nit koo xamante ne mi ngi ci réseau bi, kooku rek moo leen ibbi seen bopp. Ah, c'est pas la première fois ñu accusé Mame Ndiaye Savon yooyu sax. Ñu ci bëri ci Sénégalais yi nag, ñoom ils n'ont rien compris quoi. Ñu ci bëri ci ñoom dañu foog ni góor jigéen warul am jabar, nit ki bu amee jabar du góor jigéen. Góor jigéen yu gën a mag ci àdduna bi dañuy am jabar, am ay doom, parce que ce sont des bisexuels. Soo déggee bisexuel, mooy koo xamante ne day sëyee góor di sëyee jigéen, mooy bisexuel. Ñu ci bëri ci ñoom ce sont des bisexuels, dañuy consommer ñaar yëpp. Mais ñun Sénégalais yi, ku am jëkkër ñu ne ah, kii mënul doon lesbienne. Ku am jabar ñu ne non, yow kii am jabaram ay ñaari jabar, des fois la ñu am ñett, naan am na ay doom. Du ci dara, du ci dërëm. Ay góor jigéen yoo xamante ne sax dañuy sëyee jigéen. Y a des homosexuels, ay góor jigéen yu bëgg jigéen tamit, dañuy sëyee jigéen, ay bisexuels lañu. Mais ñu ci bëri ci ñoom dañuy mbubboo loolu, dañuy mbubboo ne maa ngi ci mariage, am naa jabar, am naa ay doom. C'est des conneries, man. Dañ leen war a
saisir brigade de recherche bu wala boog section de recherche bu Saint-Louis Ndar, ci lañ ko tegee loxo. Moom seen tante boobu noonu di wuyoo ci turu Fallou Diop, am 52 at. Ab jaaykat la nekk ci benn dëkk bu Saint bu nekk diwaanu Saint-Louis, di wuyoo ci turu Pikine Angle Tall. Moom tamit bi ñu jàppee seen tante boobu di Fallou Diop, moom seen tante nee na moom borom ñaari tur la, maanaam ci góor jigéen la ci gàttal. Li ci gën a doy waar nag mooy moom seen tante gile jotoon na sëy, amoon na soxna ba divorcé. Te la tax mu divorcé mooy soxnaam si dafa dem ba découvrir ni kii kat dafa am ay yeneen i moromu góoram yoo xam te ni dañuy sekk. Di wéyal di leeral ni enquête bi ma ngay wéy. Wax naa ni dafa dem ba am un caractère national, maanaam yamul ci benn diwaan kese, waaye dëkk yu baree bari dañ ci laale. Te boo xoolee, benn réseau la ñu xamante seen biir, maanaam c'est un réseau très bien organisé boo xamante nii la njëkk ci seeni démarche mooy di wàllante jàngoro ji nga xam ne mooy sida ci seen coobare bopp, maanaam ci tayef. Semaine passée juñ tudd nañ fi ku ñuy woowee Cheikh Ahmadou Gueye bi.
Parce que il faut que Sénégalais yi xam benn affaire, c'est un lobby quoi, c'est des lobbies sataniques. Tey jii boo nekkee ci affaire satanisme, noonu lay demee, noonu lay demee, parce que c'est un contrat yaa ko signé. Léegi soo ci xasee ba dugg, ñoom seen ay financement, bul foo ne dañ la koy financer noonu rek ci zéro. Ñu ci bëri si yéen dégg ngeen lu jëm ci tubaab boobu. Tubaab boobu indi ko Sénégal. Tubaab boobu, il paraît moo fa dugal virus bi sax. Xaw ma Charles Robert, xaw ma nu mu tudd noonu, xaw ma Pierre Robert. C'est un Français jóge ba France ñëw wàll booy seen sida. Góor jigéen la, dafa yor xaalisam. Il paraît sax que ñoom ñu noom seen, c'est un link quoi. Képp ku ci ut keneen, képp ku góor jigéen bu bees, il paraît que tubaab daf lay financer, dañ lay fay xaalis chaque mois, dañuy encaisser. Kon sûrement c'est un business, maanaam c'est un secte satanique quoi. Soo ci xasee ba dugg moom, seen yoon nekkul ci jàngoro ay feebar, loolu amu fa, parce que c'est un contrat yaa ko signé.
Moom ñi ngi ko jàppee Thiès, muy liggéeyee ca benn hôtel. Biñ ko defalee test bi, gis nañ ni dañ ko déclaré positif, maanaam dafa amee jàngoro ji nga xam ne mooy sida. Mais li ci doyati waar mooy moom, moment bi nga xam ne xam na ni dafa amee jàngoro ji nga xam ne mooy sida, moment bi nga xam ni wóor na ko ni waa gendarmerie ñi ngi koy seet.
Ci la gaawantu ci semaine bi jiitu semaine bii ñu génn, dem profito dem takk ab soxna. Moom it biñ ko jàppee, moom ki nga xamante ni mooy Ahmadou Gueye.
Waaw, mais yow loolu mun la ci génne. Au contraire sax da ngay gën a garaawal situation bi. Léegi yow ya nga am feebaru sida ba pare naan da ngay takk doomu jàmbur. Sûrement dafa takk xale bu jigéen parce que dafa bëggoon rëcc ci loxoy enquêteur yi. Xam nañ ni buñ la jàppee léegi il faut nga wut lay naan ay non, am naa jabar, man mënu ma noon góor jigéen. Ya aram baax, am na loo xamante ni dëgg la, gaa ni da koy judduwaale, mais gis nga soo juree sa doom, sa doom diggante ba muy judd ba muy am 5 ans, gisoo ko muy def manière jigéen, mësul présent, mësul toog ci environnement jigéen, nga comprendre ni kii dafa efféminé. Loolu sax de, loolu sax dox la, même bu amee mën nañ ko réparer. Kooku soo ko jëlee yóbbu ko daara wala nga jaarloo ko ci lu góore, su màggee day dëgër. Mais la plupart du temps seen ay waajur ak seen ay mbokk yoo leen di négliger ba ñu màgg jigéen nag. Mais képp koo xamante ne jur nga doom, diggante ba mu juddoo ba muy am 5 ans mësul toog ci environnement jigéen, man la saawaay mësul def manière jigéen, kooku su amee ay 15 ans commencé ko def, xamal ni kii góor jigéen la, dañ ko infiltré. Mais nigga bi Zal Mbaye mi, man début bi mësuma ko woon foogee ni góor jigéen, dama doon wax ne sénégalais dañuy tooñ rek, xëy na nigga bi daf ko judduwaale, dafa efféminé. Su fekkente ne koñ bu mu juddoo depuis mu nekk xale bay am 5 ans, durée boobu ñu ko fàttaliku, mësuñu koo xamee muy def manière jigéen, kon góor jigéen la, dafa moom moo doon góor jigéenu boppam. Mais ce sont des imbéciles quoi. Ñu ci bëri si ñoom soo leen jàppee ñuy ut lay naan ay man seytaane moom ma koy def loo. Il paraît que première fois bu ñu arrêté Pape Cheikh Diallo, lool mun naa ne lool la teg ci loxoy sénégalais yi, naan ay seytaane la, xaw ma man tàmm naa ko, mënatuma ko bàyyi. Ñoom ñoo tànn yoonu góor jigéen boobu. Kon ñii mérité ñu dox ci société bi, men ñii il mérite d'être même exécuté, d'être même tué. Li ñu def nii, bu ñu ko defoon ci dëkk musulman dëgg saawaay, l'islam rey na leen deux fois. Bi ci njëkk, l'islam dafa xaraamal góor jigéen. Saawaay góor jigéen dañ koy jamate ba mu dee, loolu mooy àtte charia bi. Su ñu xamee ni kii góor jigéen la, ñu am ci preuve, l'islam dafa santaane ñu appliquer loi charia ci moom, dañ koy tiim di ko jamate. Deuxième crime bi nga xamante ne l'islam rey na leen, l'islam dafa xaraamal rey nit. Képp ku rey benn doomu aadama, sunu borom nee na mi ngi mel ni junniy nit nga rey. Waa léegi imaginer ñii am seen feebar ba pare, mu leer leen ni feebar boobu dafay faat nit, sëñ bi, ñu jël feebar bi ko wàll plus de mille et quelques personnes. Dama ni su doon dëkk musulman la Sénégal, ñii rey nañ leen ñaari yoon.
Lañ ci découvrir ci audition yeeg enquête yi mooy benn pion bu am solo la, maanaam élément central ci li nga xamante ni nii mooy réseau boobu lee nga xam ni seen liggéey la ca njëkk mooy, wala boog la ca gën a am solo mooy di wàll jàngoro ji nga xamante nii mooy sida. Gis nañ ni tamit moom ki nga xamante ni mooy Ahmadou Gueye dafa doon organiser ay séance de partouze, parce que séance de partouze yooyu ci buñ ko tekkee mooy ñoom ñu dajaloo def ay groupe bari lool di sàkk wante seen biir. Daf ko doon organiser pour lawal la nga xamante ni mooy jàngoro ji, mu ci daan sëkk ak ku ñuy woowee El Hadj Dioum. Même El Hadj Dioum boobu noonu, biñ ko jàppee, moom xam na ni dafa amee jàngoro jii di sida, xam na ni tamit ca réseau ba muy nekk ñoom ñu ci baree bari amee nañ jàngoro jii di sida, waaye terewu ko moom ci tayeefam takk ab soxna, maanaam dem sëy koo xamante ni ab jigéen la.
Yeah, sincèrement mi ngi mel ni Pape Cheikh Diallo rek. Pape Cheikh Diallo, depuis kañ leen wax ni dafa am feebar? Depuis 2014 xaw ma 2015. Premier soxnaam boobu noonu kii am moom moo marié, kañ lañu marié ñoom ñaar? Ñoom ñaar seen relation yàggul sax, am nañ benn doom. Waa kon bu fekkoonte ne moom ba muy marié Kira dafa sida woon, sûrement daf ko wàll Kia. Après ñoom ñaar am nañ doom, te képp ku sida boo amee doom, sa doom dafay jël virus bi ci yow. Ñu jóge foofu noonu ba pare, nigga bi mi ngi doon continuer di am ay projet de mariage, mi ngi doon continuer di nekk en vie de couple ak ay jigéen di nobanteeg ñoom. Aram baax, lii c'est un crime, ah, lii crime la.
Arrestation tamit ñi ngi koy xaar ci semaine bii. Di fàttali ni semaine bi ñu génn, ñi ñi tegoon loxo ñu ngi toll ci 19, 19 teg nañ leen loxo. Et information de taille bi mooy ci 19 yi, 14 yi, muy 14 yi dañu am jàngoro ji nga xam ne mooy sida. Actuellement ñoo ngi ci.
19, maanaam 19, suñ ci génnee 14 yëpp feebar, 5 rek ñoo ci feebaru. Mais kon imaginer leen kon ñooñu ni ñu tëddee ñëpp, ñu tëddee ñëpp, su fekkonte ne 1000 personnes la ñu sëyee, kon 900 personnes yëpp sida.
Non, je ne dirais pas sax 900, parce que bu fekkente ne ñoom 1000 ñëpp a ñoom ñëpp a feebar, suñu tëddee 1000 personnes, 1000 yëpp sida nañu. Non, ça c'est une catastrophe en lii.
Neuf arrestations au total. Ci 29 yooyu, kenn moo ci amagum liberté provisoire wala bokk ñu placé ko sous contrôle judiciaire, waaye inculpé ko, muy journaliste bii di Pape Birame Biga Ndiaye bi nga xam ni ginnaaw test yi gis nañ ni dafa négatif, maanaam amul jàngoro ji nga xam ni mooy sida. Kon actuellement.
Searching for a reliable
Yeah, sûrement loolu moo waroon ñu bàyyi ko mu ñibbi. Ah, Pape Iga Ndiaye moom xaw ma loolu rek moo waroon ñu libéré ko. Ah, normalement bu fekkonte ne lii nag dafay prouver ni ni ma leen ko waxee léegi ne Sénégal xeexuñu góor jigéen. Sincèrement, mais Sénégal xeexuñu góor jigéen. Sama gars yi, nañu waxante dëgg. Su fekkonte ne dañuy xeex góor jigéen ñii, duñ ci jàpp kenn muy ñibbi këram. Kon sûrement Sénégal dafa am loi bu ñuy nëbb boo xamante ne moom moo leen di protéger. Su ma juumul, mosoon naa ñëw wax ko, def na su ma juumul 2025 bi passé, amoon na benn couple góor jigéen, France lañ jóge woon, ay noir lañu, ay noir français nekkoon Saly, ay góor jigéen lañ, sol seen ay maillot de bain, seen slip, di sangu, di fóonante, ñu filmer leen, dugal TikTok bi, te pourtant mosoo leen dégg police arrêté leen. Kon lii c'est une preuve buy wane ni Sénégal maanaam ñun dañoo daganal góor jigéen, mais indirectement. Jour bi fi Barack Obama njëkkee ñëw jàkkaarloo Macky Sall, lan la ko Macky Sall tontu ba ko Obama di ko laaj loolu ne ko kañ ngeen koy daganal? Su fekkoonte ne Sénégal gëmuñu ko, jour boobu noonu Macky Sall da koy tontu ne ko ñun loolu gëmuñu ko, duñ ko def. Mais Macky Sall lu mu ko tontu, daf ko wax ne ko on n'est pas encore prêt. Loolu la ko tontu ne ko ñun Sénégal pareeguñu pour loolu. Waa léegi Ousmane Sonko ak Diomaye Faye, ñoom fan lañ nekk ñoom ñaar? Durant tout ce temps là avant ñuy gën nguur gi, su ma faloo góor jigéen dañ ko fiy, Ousmane Sonko moo waxoon moom. Vidéo bee ngi ci TikTok bee fépp, Ousmane Sonko moo ko génnoon ci gémmiñam wax ko ne ñun bis bu ñu jëlee nguur gi dañ fiy jëlee góor jigéen, kenn ko fi voté. Waa léegi def nañ 2 ans de mandat ak coow góor jigéen ji fi xam, ñu ngi leen di jàpp feebaru ñu ñibbi. Waa léegi lan ma waral Sonko waxu ci? Non, Sénégal dëkk mafia dëgg la, mais barki rasulillahi, Sénégal dëkk mafia dëgg la. Te lii ma gis nii, d'ici 10 ans góor jigéen nañ koy daganal à 100 % léegi. Foofu la jëm, foofu la jëm, parce que bu demee ba Mame Matar Gueye yor liste 650 homosexuels, ñu koy menacé ba tey ñemewu ko génne, laa y a problème. Loolu moo leen wan ne dañ leen a dooleel biir Sénégal. Yeah, sama gars yi, bu leen juum de, bu leen juum, bu leen foo ni enquêteurs yi wala nguur gi day xeex góor jigéen de. Nguur gi fi ne xeexuñu góor jigéen. Man maa leen ko wax, man barki Seydina Mohamed, góor jigéen dafa dagan Sénégal, xeexuñu ko. Su fekkonte ne góor jigéen daganul, duñ ci jàpp kenn sax ngay ñibbiwaat. Mais ñu jàpp la nga feebar ak ñàkk feebar, waroo génn, dañ la war a téye bu fekkente ne loi bi dafay bañ góor jigéen. Mais kuñ ci jàpp, defal la test bi, soo feebarul ñu bàyyi la nga ñibbi sa kër, alors que yor nañu preuve bi wane ni que yow a ngi ci biir. Mais kooku même soo ko génnee mu duggaat ci société bi, mën na dem sëy keneen ku feebar, mu àll ko feebar bi. Sincèrement, vraiment malheureux. Sénégal moom dëkk bu ñu war a xoolaat la, maa niga. You know what I'm saying? Man su mi mënuma comprendre ay punkalu magum jëmm yor seeni xuur. Saawaay sunu borom teral góor, doon góor yàlla ni mu neexee, sunu borom def la góor yaaram baax, nga bëgg yow ngay wër sa moroomu góor comme yow. C'est du n'importe quoi. Lii rek moo tax Sénégal kenn mënu faa ñaan mu nangu meen. Balaa maa dee ñu naan ma ay Sénégal dëkku diw fii la tëdd, diw fii la tëgg, alors que ñoo ëpp ñëpp ay problème. Lii rek moo ko waral, dañoo umu. Sincèrement men, dañoo umu men. Waaw, ala sama gars yi, mi ngi noonu. Lii laa xalaatoon rek def ci analyse, ñëw pour wax ci ne man nag moom góor jigéen ñi ma ci gën a bett Pape Cheikh Diallo la quoi. Pape Cheikh Diallo moom ci gën a surprendre nigga boobu. Sincèrement, nigga bi yamul rek ci détruire sénégalais, yamul ci wàll nañ seen feebar, mais daf ñoo manipuler émotionnellement. Mais sincèrement, sénégalais yi ne méritent pas ça. Pape Cheikh Diallo, sénégalais yi dañ ko jàppale durant toute sa carrière. Pape Cheikh Diallo deful dara sénégalais de, ñun ñoo ko defal dara, parce que ñun ñoo ko def tey lu mu doon. Mu wëlbati ko jël feebar wàllu ñu ko ñun ñëpp. Waay ba fu ñuy mujjee day génn ci kaso bi. Li ma leen wax, bind leen ko sama gars yi, bu leen juum de. Sénégal xeexuñu góor jigéen, bu leen mës a juum. Góor jigéen nañ koo dagan Sénégal, xeexuñu ko. Suñ ko doon xeex, kuñ ci jàpp feebar ak ñàkk feebar doo ñibbi. En naan ma xeex góor jigéen, kenn xeexu fi.
Waaw, mi ngi noonu, sama gars yi. Choumi TV di leen rappeler encore une fois bouton j'aime bi, ne leen bu leen ko fàtte. You know seen, s'il vous plaît, sama gars yi, bëtal leen ma j'aime bi. Gis naa ne am na solo, yéen a ngi ci. Waaw, Choumi TV di leen bëggee sûrement, di leen jox rendez-vous d'ici bientôt ci yeneen vidéo. Ne leen sama gars yi, dugg leen ngeen xool li may def. Si ça vous intéresse, bësal leen ma bouton abonné bi. Maa leen di bëggee ñëpp, sama gars.